Fang kenn du ko jeex te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxati. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse. Dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la lay dikkee. Assane Ndiaye ak Bawol Production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo, Huile Jador, Wizall Money ak Alburax Automobile mi ci oto yu baax yi garantie te mucc ayib. Lépp luy ambiance nag, tegal ci loxo Assane Ndiaye.
Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seeti xale, seet si ndaanaan foo xam si ni macha Allah fi mu nekk dañ koy bàyyi xel. Ñëwagul nag ci mbàccum gerte gi, waaye mbapat bi macha Allah am na lu mu si jot a def. Tax na SBT ñëw. Moom li may wax chaque jour, xamul mbër mu mag, xamul mbër mu ndaw, li ma xam rek mooy ko takk ngemb. Ñu ñëw seet si tey Sangomar bu Kër Mbaye Fall, nekk rek mbër bokk ci làmb. Sangomar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yàlla mbin maa leen nuyu, di la gërëm, di la sant yow Mass, di la jox sa wàccuwaay yu bëree bëree bëri, di la dalal nag ici sa Kër Mbaye Fall. Y a beaucoup de champions, bilaa walaahu taala. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama pap, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi amaana mu leen bañ a fekk su ma leen wooyee, xam nga ñu taxaw toog seen i kër, mais maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, yeah.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, kan mooy Sangomar ak Sangomar la moo ko boole ak làmb?
Sangomar lu ko boolee si làmb bëri na. Dama am papa muy bëre, am yaay di bëre. Sama yaay day bëre, Mass, sama papa day bëre. Lu garaaw la ñuy bëre nag. Kon loolu si deret la. Waaw, su ma bëree damaa war a bëre, su ma bërewul damaa war a bëre, ndax làmb fu mu méttee, fu mu neexee, fa laa dëkk, muy Ñoojoor. Ku xamul Ñoojoor tamit dégg nga ko. Doomu 22 il yaa ngi nii, billaahi wallaahi, barki sëñ Saliou Mbacke Mass, billaahi.
C'est-à-dire da nga wax ne sa yaay day bëri, sa papa day bëri. Léegi sa papa moom lu mu?
Sam papa, il y a beaucoup de faits de lutte, billaahi, barki sëñ Saliou Mbacke. Sam papa ak Manga 1-1 la ñu am. Sam papa ak Manga, ku nekk am na sa morom 1-1. Nice, noonu la demee.
Ñu ngi seetaan te miinuñu sa papa, kan sa papa mooy kan d'abord?
Sam papa mooy Samba Linguère. Waaw, sam papa mooy Samba Linguère. Ku xamul Samba Linguère tamit, xam naa mun nga kaa mën a dégg de. Samba Linguère yee, kooku mooy sam papa. Billaay, su ma bëree damaa war a bëre, Mass.
Kon su ma déggee da ngaa judd fekk ngemb la ci.
Waaw, damaa judd rek fekk ngemb, te damaa judd nag waane. Mass, yaa ngi gis ko waane. Mass, damaa waane.
Ba gën a waane jinne ji.
Lan yan jinne? Sangomar kan? Sangomar?
Non, jinne ji mag ji Ibo.
Sangomar moo fi ne de. Sangomar a fi ne. Moom si Sangomar boobu lay roy. Borom 22 ili. Sangomar kese la, trois bopp, six loxo. Bu la xoolee nga daw, bu la jàppee doo rëcc. Barki sëñ Saliou.
Ma lay wax de, trois bopp six loxo mooy.
Trois bopp six loxo la am Sangomar. Bu la xoolee nga daw, bu la jàppee doo rëcc. Sama turandoo. Billaahi, bu la xoolee nga daw, bu la jàppee doo rëcc. Trois bopp lay doxantoo, six loxo, Mass.
Turandoo garaaw na de.
Duggaguma si arène bi de, mais su ma duggee si arène bi nga gis lu kese lu fa, lu kese lu fa.
Léegi dañu arrêté tuuti si sa enfance. Ah, est-ce que Sangomar jàng na école?
Sangomar, waaw, man quatrième laa bàyyi quoi, mais damaa nilaar nag, man nilaar xaw ma dara.
Yaa ngi liir, yaa ngi bind?
Non, bind moom mënu ma ko, mais maay liir. Liir bi tamit yeggul de. Waaw, daa am fu muy yem rek, daa am fu muy yem, waaw.
Léegi ñi nga xam ne mooy ñooy sa fans yi, sa supporters yi nga xam ne ñu ngi si à travers jas àdduna bi yëpp, macha Allah, di la bëggee tey, boo leen doon nuyu en français ci lu gàtt rek, Yéen a ngi seetaan SBT Média, seen émission Seeti Mbër, ñu invité la. Lan nga ci lu gàtt rek en français?
Waa, j'ai lan la sax?
Non, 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 baal gars yi, yow man ak yow ñooy wax.
Moi, j'ai salué mes supporters. J'ai salué beaucoup. Ak nan? Waaw, j'ai salué beaucoup. Waaw, c'est ça. Waaw, foo laa mën a yem moom, wax dëgg. Xaw ma lu ma si teg moom.
Anglais bi foroo ci dara, anglais bi foroo ci dara.
Anglais, déedéet. Non, non. Français daal, foo tax fu laa yem. J'ai salué beaucoup mes amis, mes enfants et mon père, ma mère, tout le monde. Waaw, j'ai salué. Yeah.
Mais si langue nationale yi, ban mën nga ci dégg?
Langue nationale. Waaw, séeréer. Sama xeet. Séeréer. Ça, je suis fier d'être séeréer. Oui.
Léegi nuyu sa mbokk séeréer yi ñu kii.
Waaw, o fogole seereer, maxey simna nuun, anda njokana nuun a njal, lema nuun o ɓiy nuun o i, o ndoxoor nuun, anda o ndaan nuun, o ndeɓ nuun o, fop nuun. I maxey leya nuun nu siktaam. Ndaa manam meke refuma na Dakar xaƴ meen i nof. Kon maxey bug nuun fop nu siktaam. Surtout ma we Niodior, maxey bug nu siktaam a paax, leyaam meen genum, fapes meen a genu, anda fopes meen a ref. I maxey ɗa nuun daal nu siktaam a paax a paax a paax a paax. Nice.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu seet ki nga xam ne moom mooy Sangomar. Dégg nga ko li mu wax, bokk ci famille làmb, macha Allah. Bokk dëkk boo xam ne kenn mënutul wax làmb génn ko ci, ndax ku wax fi ne Niodior, sa xel dem ci Cheikh Tidiane Niang Ninki Nanka. Ah, macha Allah, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, ah, lëmbe simple bi, arène bi, macha Allah, mi ngi ñëw prouvé, def marqué ay empreinte am bu baax a baax a baax. Bokk ci kepp, nekk ci keppaaru ki nga xam ne moom mooy Ibo bu Kër Mbaye Fall, bokk ak moom ndey ak baay, nekk champion moom it, bokk ci làmb. Ah, macha Allah, marqué 4 combats, 4 victoires, jëm ci beneen combat boo xam ne ñu ngi koy dox combat, parce que moom ku naqaree wut adversaire la. Mais ñu ñëw ci mbapat, fan ak fan nga mbapat?
Mbapat naa fépp, di ko commencé sama dëkk Niodior, Dionewar, Falia, Moundé ak Bassoul ak Thialane. Waaw, fa laa gën, waaw, fa laa gën di dem daal. Waaw, fa laa gën di mbapat. Man raw gàddu. Waaw, raw gàddu. Raw gàddu jël naa ko six fois. Waaw. Mass, am naa ñaari nag lu nit xamul. Ñaari nag. Ci àll bi. Andaama njom de, Mass. Billahi andaama njom. A seereer leya fo de. Billahi. Andaama njom a paax.
Idi, tey moom Idi jëw naa la, parce que Idi fii yaa fa waroon a ñëw. Xam naa boo fi ñëwoon moom dina gën a neex. Suñu mbokk séeréer yi dinañ gën a bég vraiment, parce que dañoo bokk ci làmb, te la may wax chaque jour, nit amoo lu may sa cosaan, amoo lu may fi li nga xam ne moom nga nàmp. Ah, waxtaan ci olof bi kii na, mais waxtaan ak su mbokk séeréer yi, ah, ni nga ko ci bërëxalee nii ci biir nii, neex na ma, neex na ma, dee ko defee noonu, parce que man dégguma séeréer, mais bu doon Idi moom tabaarkaal.
Mais noonu la, nit ki li nga juddu.
Li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën.
Barki Sëñ Saliou Mbacké. Billaahi, nit ki li nga judd da nga koy tiitaroo. Waaw, noonu la demee, da nga siy tiitaroo, xam ne lii du dara lu dul moom. Barki Sëñ Saliou.
Premier nag foo ko jëlee?
Premier ndam, sama premier nag maa jëlee Baasul. Yeah, maa ko jëlee Baasul. Raw gaadu, ma delluwaat ñu daan ma final, ma delluwaat ñu daanaat ma final. Sama beneen maa ko amee Thialane, sept écran plat la am. Écran plat. Billaahi. Mass, Mass, andaama njom laa lay wax.
Léegi li nga wax noonu mooy lan ci olof?
Andaama njom. Andaama njom, mbër mu ma jël di nga ko xam. J'ai beaucoup de technique, expérience, doole et lamb. Moi, non, mënu ma kaa compter. Mënu ma kaa compter. Te mbër bu ma jël xam ko. Mbër bu ma jël, barki Sëñ Saliou Mbacké, di nga xam samay technique.
Parce que dama dégg ñu naan Ibo borom 72 kele yi. Yow yaa ngi si ñaata kele?
72, man maa ngi 71, moom la féetoo lépp. Na si kawam, si waaw, ak lu mu mënta demee, sama mag la. Àdduna du neex ba ma jiitu ko si kanam. Maa ngi koy ñaanal ju bëree bëre, jàmm ju bëri. Di wax mbër ju koy daw na nga ko jël, booy bi xala la. Te gisagoo làmb de si moom de. Gisagoo làmb si moom de. Ibo, gisagoo làmb si moom. Balaa nga gis a gis làmb si moom, nga gis xam mu xaw a yëg tuuti, nga xool. Di nga gis mbër bu ñaf laa. Mass, ñun dañoo buntu xatal. Man, Ibo ak ku mënta doon, ñun dañoo buntu xatal. Mbër bu ñu jël ñu buntu xatal la. Duñ la may dara. Ala accu rek.
Bëri simple mbapat, ñan nga laale ñoo xamante làmb xam leen ku si mel ni kan ak?
Bëre simple mbapat, ah, xam nga baay dañoo bëri si àll bi. Dañoo bëri si àll bi trop, macha Allah. Tamit mënoo leen a xam. Wax dëgg fa Yàlla.
Dakar fii mosoo fi laalee?
Dakar fii ban année? 2009, 2009, 10, 11 ba 12 si laa dem village quoi. Si laa dem village, mais fii moom lu ma fi mbapat bëriwul. 2009, 2009 maa ngi am ay 2009, est-ce que aw ma ay 8 ans si lu ma foog, xaw ma ay 9 ans. Xale laa de, xale bu ndaw laa. Ay meew dañ doon tegal. Bëre naa sax mbabat, man bëre naa mbabat ba bëre mbuusu këriñ. Mbuusu këriñ. Bëre daf maa jaral de. Làmb daf maa jaral. Mbuusu këriñ bëre naa ko. Daan jël ko. Dem de ataaya ak suukar. Kon xam nga làmb lu ma jaral la. Yee billaa wallaay maas. Làmb da laa jaral. Moo loo ngay wax nànk. Moo tax nag ma gën see fipp, xam ne lii sama waaw maa ko moom. Moo maa ko moom. Sama yëf la.
Léegi xam nga làmb ji moom bëri na see morom. Macha Allah, amagoo benn combat arène nag. Mais bëri na see morom. Am na ñoo xam ne ay benn combat lañ def, am ñoo xam ne am nañ coow comme yow nii, mais amaguñ combat. Voilà, léegi nag ñan nga soxla léegi? Ñan ñooy sa adversaire?
Man booy xamoo tax après du ma tudd kenn turam. Suivre lu ma leen noonu la de, ah. Suivre lu ma leen. Waaw.
Mais non, mais am na say morom ñoo xam si nii xam nga leen. Am na say morom ñoo xam ne ba benn combat yi ñi nga xam ne ñoom jot nañoo wàcc ci pax mi. Ñi am victoire, ñi am défaite, ñooñu xam nga leen moom.
Non, sama morom suivre ma leen, barki sëñ Saliou Mbacké.
Mais am na say morom.
Xam nga tax suivre ma leen? Man sama bopp laa xam. Maas.
Waaw, d'accord, mais actuellement mais ñoom am na ñoo xam ne xam nga leen moom.
Yow est-ce que doo yow ko yow kon yow dama pare dama fexee proposé booy. Na man xaw ma leen moo tax.
Mais man aw ma la CNG xaw ma de, yow la CNG xam. Yow la ñu avertir, man wax rek laa féetoo.
Waaw, wax rek nga féetoo, mais tamit man suivre ma leen moo tax. Barki sëñ, man aw ma sama benn boy bu may ragal. Barki sëñ Saliou Mbacké, billaahi wallaahi wa taala, damay xamul seen tur rek. Mais ku ma xamoon turam directement si turam laay jaar.
Booy fi toj yëpp coow li bëri na kur nga ne xamoo.
Maas, yaa may fippaloo sax. Yaa ngi yee ci Sangomar oh.
Fi ne nii Sangomar yeewu rek laa bëgg def ko parce que yeew bëgg nga yeewu moo tax ma ñëw fi.
Ah.
Maa bëgg nga yeewu moo tax ma seet si la.
Loolu laa lay wax. Moo tax ma ne booy xaw ma leen. Bu yee Sangomar te bu la xoolee am na nu muy demee da ngay ñibbi de. Na trois bopp la yor. Kon.
Sangomar ñi ma xool ñu ñibbi ak maas bi bokkul de.
Ak lan?
Non.
Non, mais yaa ngi yee.
Non, jine jine la de.
Yaa ngi yee instant bii nii. Billaa wallaay. Maas. Maas.
Wala bul nekk français, bul tàppe, tuddal sa adversaire yi ñu dem.
C'est que xamu tax. Barki Serigne Saliou Mbacké. Billaahi wallaahi wa taala, ku ma xamoon turam directement laay jàll turam ne ko diwee dama laa soxla kaa ñu bëre.
Léegi kon garaaw, comme xamoo say adversaire, léegi dama lay bàyyi nga sant gërëm ñi nga xam ñoo lay jàppale ak nga wax, ah, comme xamoo adversaire yi kay.
Non, man xaw ma ne wax dëgg fa Yàlla samay morom bëri nañ si làmb yu trop.
Waaw, mais ñi fi nekk lépp nga ne xamoo leen.
Samay morom bëri nañ si làmb yu trop.
Sa gars yi ba xam xamuñ leen ko.
Waaye Gaan acca na ko dal wax leen proposé leen ma gars yi.
man moom xawma kenn. Man ci làmb ji laa yëngu, mais man xaw ma ma naar naar yaa ngi yow yaay bëre, man dugguma ci géew bi de, mbàccam gerte mi yow la ñuy dóor, man kenn dóorum.
C'est que man si làmb, c'est que man si àll bi laa compétir. Kan Liss Ndiago, Liss Ndiago billaa wallaahi wa taala bu ñu bëree ma daan ko ba konko jéggi ko. Lan?
Problème bi xamal la may problème bi, xamal la may problème bi, c'est que yow ñii sa gars yi ñoo yeb Liss Ndiago, mais yow yeboo Liss Ndiago. Non xam non déglu ma rek, yow fi ne nii sa gars yi ñoo yeb Liss Ndiago, yeb yeneen mbëri, mais yow yeboo, parce que boo leen yeboon da ngay tudd seen tur.
Barki Serigne Saliou Mbacké, Liss Ndiago du mbër. Sàmm ak Ibo xam fu mu ko daanee ba léegi daa taa. Su ma dugg see si làmb, su ma dugg see làmb, Liss Ndiago naa ko jël, naa ko daan. Maa la ko wax de. Ban année laa la ko wax? 2022. Tey la kañ? Tey la 5 wala 6? Tey la 6. Fi laa la ko waxee. Billaa wallaahi wa taala, su ma amee premier combat maa Liss Ndiago ñu taxaw, naa ko daan ba konko. Yow da ngaa baax rek man.
Xam nga fi ne nii, xam nga tey fi ne nii fi làmb toll, fi làmb toll, boo waxee Liss Ndiago xam nga mooy sa nga sànni say wax. Xam nga koo xam fi ne nii mi ngi ci grand combat digganteem ak Tapha Mbeur, ah yow amu ko benn combat nga naan Liss Ndiago mooy da ngay jël say wax sànni ko.
Mbët da ngay rëy bët.
D'accord, mën ngaa rëy bët, mën nga ne bëgg ngaa bëree ak moom.
Da ngay rëy.
C'est-à-dire que tey, c'est-à-dire balaa muy neex, am na ñoo xam ne say morom lan, tey boo leen waxee dañoo xam ne lii làmb yu jaadu la. Xam nga ñu def benn combat, def deux combats, ñooñu say làmb lan, mais boo fi nekk naan ay Liss Ndiago.
Kan Laurent? Laurent du ma wax ak moom. Xam nga tax du ma wax ak moom?
Daa bàyyi kan sax? Caatu Jolof la de, ah. Daa bàyyi Caatu Jolof vocal, Caatu Jolof bloqué ko. Mu ne man du ma bloqué góor nekk si internet yi di lii. Ku yor portable bi? Laurent damaa lijjanti numéro am. Barki Serigne Saliou Mbacké, wax ak moom mu tontu ma, bu waxaat ak moom mu bloqué ma. Booy gis na wax média, wax si télé ñëpp ko mën. Wax si télé nii ñëpp ko mën. Billaa wallaay, mais ku nekk bu ñu taxawee nga xam ne waaw, xam nga sa papa bu baax.
Mooy seen roi de.
Kan si?
Mbëri ndaw yëpp mooy seen roi actuellement.
Yan mbër?
Mbëri ndaw yëpp génération.
Kan la daanagu? Kan la fi daan?
Plateau la daan.
Kum daan da doon góolu, góol la, góol la woon, góol. Góol. Góol nawetaan, góol la woon, góol.
Plateau moo la wax góol la woon.
Plateau, barki Yàlla góol la woon. Kum daan góol la woon. Billaay wallaay wa taala.
Champion la daan, daanaan la daan de.
Papam du bërekat, yaayam du bërekat. Man sama yaay daa bëre ba naaw, sama papa daa bëre ba naaw. Laurent bu ma jëlee, billaay wallaay wa taala, nga gis jël dina.
Non, Laurent moom da nga koy ñaan chance fi mu doon.
Ñaan chance.
Mi ngi ci contrat sax diggante ma Bou Siteu. Mi ngi ci contrat diggante ma Bou Siteu.
Waaw, c'est ça la vie. Mbër day rëy bët. D'accord naa si loolu, na rëy bët, bu xool bu neexee sax mu xoolaat keneen. Bu ko neexee mu xoolaat keneen. En tout cas xamal lu may xamal, Laurent deful dara si làmb. Deful dara si làmb. Ku doon gëllu nawetaan moo ñëw, xam nga, xam ne làmb ay yii la, mu ñëw dugg si, moo ko Laurent ñu tëgg leen, mu Laurent daan ko. Mais man mi sama yaay juddoo si làmb, sama papa juddoo si làmb, buñ Laurent buñ jàmmatee nga gis, oh. Lii xanju.
Gaa yi la wër rek, supporter yi la wër, kër gi sedd, nga ndékki ndékki lu neex, wuy ma, Sangomar, xoolal, bul jéem a gis nga gaa yi xamante nañ, jàmbaare xamante nañ. Yaa ngi dégg, bul toog sa kër gi mu sedd, gaa yi wër la, mafia wër la, nga ndékkee lu neex, nekk fi naan di Laurent teg bani. Laurent xam nga ne njaago or bi, boo ko jëlee xam nga ne moo loolu. Dafa garaaw de.
Ñun ay rabu géej lañ. Njaago or, rabu géej lañ. Maas, ne laa la Sangomar trois bopp la am, six loxo. Bu la xoolee nga daw, bu la jàppee doo rëcc. Billaahi wallaahi wa taala.
Moom Sangomar dafa ñëw.
Kan?
Géew biir géew ba Sangomar dafa ñëw.
Ankañ. Ankañ. Day ñëw ba si biir. Day ñëw ba si biir. Si biir laa la wax, day ñëw ba si biir. Billaahi wallaahi wa taala.
Léegi damaa bëgg nga wax ma ñetti adversaire yoo xam si moom pare nga pour bëre ak ñoom, buñ la seetsee pare nga pour bëre ak ñoom. Ñett rek, ñett rek.
C'est que man booy xaw ma leen.
Non, waxal rek.
C'est que boo bëggee dégg-dëgg, ñetti mbër. Ñetti mbër. Si ñu ma xam de, ñu ma xam laa la bëgg a compter instant yi. Te maa ngi ñaan Yàlla bëreeg ñoom. Eumeu Sène, Modou Lo, ah, ak Tapha Tine. Waaw, noonu demee. C'est que xamu tax booy maa leen suivrul. Xamu tax suivre ma leen, lijjantiwul ma leen. Man maa leen lijjantiwul. Lijjanti ma leen. Man du ma lijjanti sama morom. Ku nekk xam nga daa am loo dóori. Muy lan? Muy entraînement, xam nga. Billaa wallaa wa taalaay. Te ñun dañoo fonk suñu entraînement yi, Maas. Te dañoo sonn.
Léegi xam nga émission lan def rek, macha Allah, fii mel nii, ah, la ma waral lii ak sa diggante ñii, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale.
Ñii Maas, ñii aw ma seen fay, xam nga tax? Dañoo ñàkk kiñaan, barki Serigne Saliou Mbacké. Du télé bii ne de, du sa média bi de, barki laa ilaha illallah. Ñii dañoo ñàkk kiñaan. Billaa wallaa wa taalaay. Maas, ñii aw ma seen fay. Maa leen ñaanal képp ku xama yaa ngi am na si loo yëng rek, Yàlla jàppale la si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama yaay, di sant sama papa yi. Barki laa ilaha illallah. Maas, ñii dañoo ñàkk kiñaan. Lii yëpp, lii nii, lii nii, mënoo leen so bañ a fekk, Maas. Billaahi. Mais tamit dara moyu ko. Yar, teggin, xam nga. Sa moroomu yaay, xam nga, nga jox ko cëru yaay, sa moroomu papa, xam nga, nga jox ko cëru papa. Billaahi wallaahi wa taala. Loolu kese la. Te maa ngi koy, xam nga, maa ngi koy conseillé bépp, képp koo xam ne doon na mbër, si gox bi nga nekk, si quartier bi nga nekk, nga wane fa yar, wane fa teggin. Ñëpp dinañ la bëgg, incha Allah. Na ñun suñu teraanga lan la? Yar. Sénégal, yar la. Boo yaroo rek ñëpp bëgg la. Di nga am yaay, di nga am papa. Billaahi wallaahi wa taala. Loolu kese la, Maas. Jeudi nga fi ñëw, boo fi ñëwoon dimanche nga gis lu garaaw. Billaahi wallaahi. Samedi bi ñëwoon nga fi, mais mujjewul confirmé. Xam nga lan moo fi ñëwoon? Ay mboto, ay fas. Billaahi wallaahi, ay oto. Te samedi la woon de, nga ñëw jeudi, ndeysaan. Mu mel nii. Billaahi wallaahi. Te maay bëgg naa nag nga jëlal ma booy, nga jëlal ma ñii ñëpp. Billaahi, bëgg naa nga jëlal ma ñii ñëpp. Maa ngi nuyu waa Tool Dias nag. Waa Tool Dias, maa leen nuyu bu baax, di leen sant. Sama booy foofu, Billaa wallaay, aw ma seen fay. Ku si mel ni Ron, xam nga, Tafa Xasala, billaa wallaay, ñoom Fallou Canal, ñoom sëñ Mbacke, jabaram, yaayam, maa ngi sant bu baax. Dañ may invité ay reer, ay añ, may añ ba suur. Billaa wallaay wa taalaay. Sama ñaari maam yaa, maa leen nuyu bu baax, Tojaas, billaa wallaay. Sant sama yaay Tojaas ñëpp, billaa wallaay. Maas, maay sant waa équipe bi tamit. Tamit waa équipe bi dañoo ñàkk ki ñaan, ndeysaan. Pape Kane, Modou Thior, ama sama papa Grand Ibou, ku ma limul rek maay xam nga damaa juum. Barki sëñ Saliou Mbacke. Maas, di ñaanal tamit ñu am combat, ku si mel ni Thio, xam nga, ak Laay Birisili si combat yi jëm, Yàlla defal leen sutura bu bëri ba ndam ñi ñëw Kër Mbaye Fall, incha Allah. Maas, Kër Mbaye Fall, il y a beaucoup de champions, beaucoup de lutteurs, bilaay, beaucoup de technique, ak lan sax, beaucoup de force, Maas, bilaay.
SBT Média ñëw seet si la si mbër moo xam ne amagoo benn combat, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Noo gisee SBT?
SBT Média, waaw, di leen sant rek, di leen gërëm. Yow mi xar sa tànk tubéy, xam nga, di dox di seet yeneen champion, di seet ay champion yu bëri. Maas, maa leen ñaan la jàmm ju bëree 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 bëri si doole laa ilaha illallah. Sama sëriñ sëñ Saliou Mbacké, Maas, maa leen ñaan la jàmm ju bëree bëree bëri. Li nga yaakaar ne Yàlla na doon ay télé si yow ba nga toog télé say tànk, Maas, billaa wallaa wa taala. Mais ñi su ma leen sant gërëmu leen, gorew ma. Maas, ñi démb laa leen ko wax, billaa wallaay. Tey dañoo fajaru si ñëw fii, barki sëñ Saliou Mbacké, billaa wallaay. Ñii, Maas, ñii Bamba Sulay, sama gars yi nii, barki Sëriñ Saliou Mbacké, am tur yoo xam ne dama leen xaw a tipse, barki seen ñu mbota, billaa wallaay, billaa wallaay wa taala, barki sëñ Saliou. Tamas, maa ngi bëgg na boo paree nga jëlal ma gars yëpp, sama yaa booy, sama booy nii, barki sëñ Saliou Mbacké, jëlal ma yëpp.
Il faut nga am supporter mën a bëre quoi. Kan moo yor sa licence? Kan moo sa ménagère?
Sama licence, Papa Soro moo ko yor. Soro Fall. Père Soro Fall. Maas, léegi ma am combat. Ne xafara la ngi nii. Dimanche, samedi, tous les samedis, tous les dimanches. Barki Serigne Saliou. Dama neex faral, Maas. Dama neex faral. Len booy. Booy dañuy xaar. Tam rojakin ki jar moo ah dof yow. Maas, ñu la mun fecc de. Moo.
Oui, ma léegi bu émission bi jeexee nga may ma benn ambiance bu ndaw rek, chorégraphie ko noonu, nga kii ko noonu rek, sans musique, sans dara, non non si.
Pour loolu bul yàkkamti, barki Serigne Saliou, Maas.
Ñu jaajëfal la bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, mbokk si xale yi nga xam si nii, macha Allah, fi ñu dëkk am na si ñoom yaakaar. Di wax na làmb ngi noonu, ah ñoom ay xale lañ te ñoom ñooy mayante xaalis bu bëri leen seen biir. Dégg nga ko, doomi mbër la, te li ñuy wax doomi mbër jàngal bëri, yàgg-yàgg des na la ñam. Waaye macha Allah, mu bokk ci làmb.
Mais Maas, maa ngi sant sama yaay, mère bu ma fi nekkal. Amaana sama papa moo ngi dëkk ba, sama yaay moo ngi dëkk ba. Mère mais mu nekkal muy yaa Mariama, dafa ñàkk ki ñaan. Mère bu ñàkk ki ñaan a ngi noonu, barki sëñ Saliou Mbacké. Su ma ko santoon gërëmu ma ko rek, gorew ma. Di sant sama yaay encore, waa sama papa bu ma fi nekkal muy Fa Buuba, sañu kilifa. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Dañoo ñàkk ñaan, barki sëñ Saliou Mbacké, surtout maa jaaju. Sama yaay Mariama dama téye, moo ngi dégg lu nekk nag. Billaa wallaay, sama yaay moo ngi dëkk ba, sama papa moo ngi dëkk ba, mais moom moo ngi dégg lu ne di muñ. Maa ngi koy ñaanal Yàlla jub, Yàlla defal ko jàmm ju bëree bëree bëri si néegu sëyam, si doole laa ilaha illallah. Xam nga, billaa wallaay, ay doomam ñëpp ma jàpp, billaa, ay doomam ñëpp ma téye. Te buñ neexoon ñu ne ah diw kat ci gàlle bi lañ ne, xam nga, xaa ñu buntu xatal ko as nii nii, mais billaa dañoo jàpp ne comme maam maamam ñoo bokk ndey ak baay. Billaa wallaay wa taala. Abdou Mayane, booy bu ñàkk ñaan a ngi noonu, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñoom Jaaju, ñoom Salbe, ñoom Fatou, ama ñoom Abidje, barki sëñ Saloum, maa leen sant bu baax, dañoo baax, billaa wallaahi wa taala.
Xale jigéen lan la toppee?
Nan?
Xale jigéen lan la toppee?
Xale jigéen luñ ma toppee? Maas, nee naa damaa waane. Man fu ma jaar yoon la de. Yaa ngi dégg? Ñu la ko waxal. Lan gel gel, man damay nàmp, feraguma, feraguma, feraguma. Sama yaay moo ngi nii, ana Moussa, daf may nàmpal ba léegi. Lu may wax, dama sañ a wax dara.
Nit ak doomam di ko nàmpal nga koy wax dara. Ah Mass. Toroguma.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, Mass.
Léegi nag xanaa benn mbër nag, waxuma la ay kii, mais benn mbër bi nga xam ne moom leer na kii moom bëgg ngaa bëre ak moom. Sa morom, benn mbër, benn mbër, benn.
Man suivre ma la, xamu tax. Am na kenn ku ma jot a gis. Jour combat Tek Choc ak Laye Brisili. Ah, am na benn way bu fa tudd Caatu Kolobaan. Caatu Kolobaan ak Bébé Ama. Boobu jour signature bi maa ngi woon si kaw stade bi. Gis na Ndeye Fatou bu mu woyee. Damaa bàkku bay joo si kaw tribune bi, si kaw stade bi. Ma ne sama morom yi nii di bëre te bëreeguma, mais Yàlla tax xam lu tax, xam nga, joxaguma combat. Mais maa ngi ñaan Yàlla bu ma koy jox mu doon lu gën si man, xam nga, doon si ñun ñëpp lu gën si ñun, si jéemu Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi wa taala. Yàlla ñu Yàlla may jàmm rek, sutura bu bëri. Mass, Mass, maa lay ñaanal jàmm de. Li nga def ni yombul de. Maa lay ñaanal jàmm ju bëree bëri.
Nii laa ko defalee woon say morom ñoo xam si nii tey bu leen di jëli kenn xamul leen ci làmb, bëri na tey bu may lim du ma fi jógee. Tey génération bu ndaw bi ñëpp am na ñoo xam ne bu leen jëli sax amul licence, amul carte d'identité sax bay am licence, te yow sa licence génn na ba Père Sawru yor ko, loolu koy sant Yàlla.
Nice kenn. Waaw, wax nga dëgg, loolu moom am na. Billaay, loolu moom am na. Mais Mass, mbaax. Mass, da ngaa baax, Mass.
Looy tàggoo sa mbokk séeréer yi?
Waaw, fo le seereer, maxey simna nuun a paax, simna nuun, leya nuun o ɓiy nuun o i a Niodior bo Fayako, limanga juum, o ɓiy nuun, anda o ndokoor nuun, o ndaan nuun, o ndeɓ nuun. Maxey xeɗa nuun, anda nu salanam a paax, nu siktaam yaam keke yooɓee. Anda i moof bo télé ɗeetiida in nene, anda interroger a in to i mbi'a ye ful arène, i mbi'a ye ful tus njom ne. I maxey xeɗa Roog yaal rek nu siktaam a paax a paax a paax. Waa Boy Jameek maa leen nuyu, waa Niodior lañ, waa Biro Ndar, sama waa gaale tamit, waa Boy Jameek. Boy seen xol yi comme xeeru ngor, ay xolu xeer, ay xolu dëgër lañ yor boo yooyu noonu. Mais maa leen di ñaanal jàmm ju bëree ba dañoo ñàkk ki ñaan. Billaahi wallaahi, Boy Jameek yi, billaahi wallaahi wa taala. Barke Sëñ Saliou Mbacké, maa ngi nuyu sama grand frère yi yëpp, sama papa maa ngi koy nuyu, di nuyu sama yaay, di nuyu sama rakku yaay, sama magu papa yi, xam nga, sama magu yaay yëpp maa leen nuyu, waa village. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, naa leen jokonjal, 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 nun fop nuun o te ref, c'est ça.